Ma ne ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Choumi di continuer di leen rappeler rek encore une fois, yéen ñi nga xamante ni door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Waaw, lu bëri nag sama gars yi, Choumi TV day waxtaanee ci série Evenprod tamit, série Xaaliso, série Bété Bété. Je peux confirmer ni que jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ñoo def ci analyse, yéen ñiy door a teew ci page bi. Waaw, ñu nag tey sama gars yi pour waxtaanee ci série Xaaliso. Série Xaaliso ñu ngi ci épisode 22. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen bee passé nu mu jeexee. Su ma juumul, bee passé série ba muy jeex, mi ngi tolloon ci situation soxna Jaañ xaw ma. Waaw, jour bu mu génnoon dem kër gi dem ànd Pa Modou. Waaw, ñëpp sama gars yi gis ngeen nu mu demee, you know what I'm saying, mu ñibbi ci biir kër gi, yéen a ma gën a xam. Waaw, ñu ñëw tey rek sama gars yi ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen képp koo xam te ne yaa ngi may seetaan sama gars yi, Choumi dafa bëgg ngeen ma koy bësal. Waaw, Choumi dafa bëgg ngeen may bësal bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëw fii rek sama gars yi ñu waxtaanee ko mu gaaw. Ñëw fii rek ñu waxtaanee ko.
Wax nga Pa As li xew wala waxoo ko?
Ci yow laa jubal fi nii.
Waaw, mais man Choumi, sincèrement, man je me demande, mais est-ce que lii nii tamit, lii nii c'est une réalité quoi, maanaam lii am na Sénégal quoi. You know what I'm saying? Lu ci bëri man dama koy gis ci ay série rek quoi. Nit ñi nag mën nañ ko jouer ci ay série, mais mën naa am ni muy demee ni que nit ñi dunduñu ko en vie réelle. Man Choumi sax, je pense que ni ce n'est pas la première fois ma gis waa Evenprod indi séquence bu mel nii. Ñu ci bëri ci yéen ñi leen faral di seetaan, soo leen fàttaliku ci série Njabar, su ma juumul seen dernière saison bi quoi, deuxième saison xaw ma troisième saison bi, ñu ci bëri seen gis ngeen, soo leen fàttaliku, mës naa am benn séquence bu mel nii quoi, mu jour bu pël bi doon dugg ci biir salon de coiffure bi, ñu ci bëri soo leen fàttaliku. Waaw, mais man Choumi, sincèrement, je me demande, mais est-ce que lii ñu ngi koy dund Sénégal? Est-ce que lii ça existe au Sénégal quoi? Ay nit yoo xamante ne bu ñu la nuyoo, you know, lépp lu ñu la laal rek dañ koy jox. Man de Choumi, je ne pense pas de, mosuma dégg Sénégal kenn ku mu dal de.
Omar, léegi lii nan lañ koy waxee Pa As, Omar?
Ñànku gën.
Ah.
Man tamit dama xam, man dama xam ni ñu koy waxee Pa As.
Léegi nañ dem ñu wax ak moom léegi une bonne fois pour toutes, benn yoon moo gën. Nañ dem ñu expliquer ko, buñ ko expliquer wee dina comprendre.
Mati, loolu non, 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 yow.
Waaw, mais est-ce que lii tamit dina mën a comprendre? Ay centaine de millions la de.
Waaye nañ dem, man dina ànd ak yow, bu ñu waxee ak moom rek dina kii.
Dara, dama toog, man dinaa ma xool solution.
Nan laay toogee, Omar? Li nga ma wax nii, fu ma toog jëm? Fan laa toog jëm? Ah.
Fu ñuy mujjee li ma waxoon bee passé mën na xew. Ñu ci bëri seen ñi seetaan sama chronique bi passé aleen koy junj. You know what I'm saying? Man Choumi, personnellement, man je pense que ni Khadija moo nekk ci ginnaaw loolu. Sûrement moom moo yónni indigo boobu noonu pour mu ñëw def ko affaire mystique yooyu quoi. Ba fu ñuy mujjee Khadija génn ci.
Foo jëm?
Foofu ma dellu foofu, ma continuer wër. Parce que jot naa wër foofu, gisuma ko. Bàyyi ma continuer ma wër foofu côté yooyu noonu.
Fi nga jëlee xaalis bi nga bëgg a delluwaat.
Mais bàyyi ma dem wër rek, peut-être ma xool ba xam, parce que man instant yii am xamatuma lu may def te jaaxle naa. Bàyyi ma wër, bàyyi ma dem.
Yow ni nga yow war nga jéem cee génne sa xel.
Ñu ànd.
Nga jéem cee génne sa xel.
'Tis the season to score the best deals at Dick's. Get up to 25%
Sincèrement nag, c'est une séquence boo xamante ne c'est un exagéré. Man Choumi, je ne pense pas que lii ñu koy dund Sénégal bëri na.
Ci loo nekk?
Badiane, naka ma?
Ça va.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi génn te ñëw.
Foo jëm?
Ma dem fii rek. Ne yàgg. Waaw. Def sama tokk robu rek ah. Ak samay carat.
Jàpp na la de.
Maa ngi dem te ñëw.
Waaw, maa ngi lay xaar waaw.
Ah, yaa ngi si jàmm. Da ngay génn?
May génn, waaw.
Waaw, baal ma rek 2 minutes, ma am lu ma wax rek li ma wax te fekk.
Ba jàmm la?
Waa, jàmm la waaye.
Nigga bii ma gis nii rek gain ba fu mu ñuy mujjee def nar a ruiner seen entreprise boobu de.
Fatima, na ngeen def?
Ça va, vous?
Ba fu ñuy mujjee da leen ruiner man.
Naka liggéey bi?
Ça va.
Maa ngi jéggalu nag bu baax ci yéex a ñëw bi ma yéex a ñëw pour indi leen li nga xamante ni moo jëm ci inventaire bitig bi. Maa ngi jéggalu bu baax.
Amary, lan moo tax su ma la woowee doo jël sa téléphone? Te boobu ba léegi maa ngi dem ci boutique bi te yow xam nga ko. Lan moo tax yow mënoo ma rappeler wala nga ñëw gis ma?
Mais Fatima, yow soo ma woowee jotoo ma, xam nga ne maa ngi ci liggéey bi.
Non, non, loolu du raison.
Non, ah kay.
Non, non, du raison. Amary, man jóge naa fi dem ba ci boutique bi, man ak yow ñu toog, ma expliquer la li ma bëggoon. Nga jox ma sa promesse, jox ma sa kàddu, ma ñibbi si sama kër. Boobu ba léegi maa ngi lay woo, mënuma la jot. Su ma demee si place bi du ma la fa fekk. Loolu lan moo ko mën a justifier?
Mais Fatima, yow li nga bëgg a jàppee liggéey bi du noonu. Inventaire bi ni nga ko bëgg a jàppee du noonu. Inventaire nit mënu koo def te xaalis bi.
Ey waa nigga, yow kii du mos a génn dërëm.
Man damaa chaque jour ay affaire bor.
kii ruiné na leen ba
Yow xanaa yow ba ma la xamee ba tey chaque jour bor, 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 bor.
Mais bor, bitig bi dafa amee ay bor.
Non, mais loolu du yoon.
Amee bor.
Mais loolu du yoon.
Ah kay.
Non, non.
Waaw, mais même sax su fekkente ne boutique bi dafa amee ay bor, mais xanaa di nga ko indil liste bi, liste turu ñi nga xamante ne ñoo fa leb xaalis. Ñëpp xam nañu Sénégal bu fekkente ne da nga dugg pour leb, di nga jox sa information, surtout nga yor une entreprise boo xamante ne c'est vraiment professionnel. Yu film yi nit ñi xanaa duñ ñëw rek leb la noonu rek nga yëg affaire bi rek jox leen. Di nga bind seen tur, di nga bind seen sant, di nga yor seen carte d'identité. Nigga bii c'est un truand quoi, sûrement daf leen truandé ay millions yu ba
Muy liggéeyee noonu.
Sûrement daf leen truandé ay millions yu bari.
Di leen jox ñu koy jox. Sa papa daawul noté dara, man ma daan ñëw, ma ñëw di noté bor yi fi am yépp, war a topp bor yi, war a récupérer lépp, teg ko ci table bi ñu def inventaire.
Xool bor yi.
Ah, léegi génne ko bor yi. Kii moo neex.
Lii yëpp bor la. Li fi nekk yëpp.
Lépp bor la.
Lii yëpp. Kon lii yëpp bu fekkente ne bor la ci boutique bi la jóge, lan moo war a des ci boutique bi kon?
Yow Omar Diagne, Omar Diagne, doo dox naan yow tamit noo nekkee di wax.
Bu dee da ngay dem nga ñëw ñu dem, nga bàyyi wax ju bari ji.
Waaw, dañuy dem, mais lan moo la tee ñu jël oto yi nga xamante ni moo nekk ci kër gi ñu demee ko, lan mooy problème bi?
Lu leen di waaxu ni lan la? Waaw.
Naka mu?
Ça va?
Waaw.
Ça va?
Man maa am lu may régler fii rek rapidement ñëwaat.
Ah waaw, li ma la waxoon nag doo ma ko jox balaa ngaa dem, li ma la yónni woon. Damaa toog dégguma mu sonné sama téléphone.
Waaw, affaire bi ah.
Waaw.
Xam naa message moo retard rek. Mais waaw, ati ati. Waaw, maa ngi ñëw, daa am lu may régler fii rek vite fait 5 minutes ma ñëw.
Waaw, lan la, lan ngeen may nëbb, lan la? Lu xew?
Dara paas.
Ah kay.
Waaw, yow am waa yow jéem nga wax kii dëgg bi ngeen.
Laa koy wax, lan moo xew ba ma koy wax?
Ba fu ñuy mujjee ay millions yu bare la mais ba fu ñuy mujjee bro.
Kañ ngeen ma daan nëbbutu? Du ngeen ma wax li xew.
Faas mooy xaalis bi nga joxoon Omar pour mu dem déposer ji ko. Bi mu demee daa am benn waay bu ko nuyu, après mu gëlëmal ko, léegi mu yóbbu xaalis.
Mu yóbbu xaalis bi? Yow loolu nu mu la mën a dale?
Man kay loolu sax man musuma gis lu mel ni. Man waaye dem na bu yàgg, man sama xel di door dellu si.
Mais yow dama ne la woon nga ànd ak Badlen, kon àndoo ak Badlen.
Foofu kay laa juumee sax. Dama yaakaaroon ni affaire bi lii ndogal bi du ma dal. Kay maa ngi koy
Yow sûrement Khadija moo ko teg di lekk.
Ak de lay jégalu bu baax.
Non. Non, man non, c'est-à-dire man li ma jaaxal mooy Omar mi saa boo amee ci moom yaakaar rek mu won la leneen lu dul noonu ah.
Ay boy. Li mën a wax daal mooy daal xam naa ne daal dof bu gaawul wér la moom.
Finding ways to save on those things is an extra big deal.
Xam naa ko ci moom.
Amary, yow ku neex nga.
Oh, man.
Yow Amary, lii nii mooy wane ni daal ay nit yoreel nañ la seen tur ak seen sant ak ñaata lañ la ameel. Loolu mooy reconnaissance de dette.
Kii kay dafa yeb nit ñi quoi. Noonu la wax léegi.
Yow Amary, yow da nga yeb nit ñi wala Amary yow da nga foog ne ay xale ngay waxal?
Kii kay c'est du n'importe quoi,
Naka nga mën a accepter lii? En plus Birane nan lay yoree boutique bu toll nii? Birane même bu jàngul français sax jàng na arabe. Li nga bind nii Birane mën na ko. Donc yow boo amee xelu noté, kon Birane waroon na war a mën a am xelu noté. Borom alimentation yi sax dañuy bind ña ñoo leen yoreel bor ak ñu leen yorul bor. Lii nag moom ça tient pas debout.
Kii Siga. Siga.
Ah mais lu bon bon sax xanaa sax mu bind sax numéro téléphone. Lu bon bon xanaa mu bind numéro téléphone wala mu yor photocopie carte d'identité yi. Mais nit ñëw sa biir magasin jël fa xaalis bu bari dem yoonam, ba pare yow noté woo tous quoi, nga ñëw rek bindal ma tur ak sant. Waaw yow.
Indil benn problème. Man bitig bi bor yi ma am moom laa noté, moom laa leen indil. Du lu ma fabriqué, du lu ma sos. Man alali Birane rus naa di ci lekk dërëm. Liggéey bi ma liggéeyloo moo ngi nii.
Bu leen ma fi indil benn problème ah. Di ma wax ay loo noté ak loo noté.
Mais yow laa indil problème.
Ah.
Lan ngay justifié wu?
Lu may justifié moo ngi nii ci cahier bi ma indil leen.
Déglu ma, ma ne loolu du problème bi. Amary, lii du justification. Xam nga lan laa bëgg? Nga lijjanti xaalis bi nii nu mu gën a gaawee, ñu def inventaire boutique bi, parce que man foofu ma Te bu fekkee non, déglu ma rek, bu fekkente ne lii da nga koy yéex a def tamit, boobu ba léegi yaa ngi may tourné loo, may daw, may ngay daw, may topp sa ginnaaw.
Eh.
Bu fekkee mënoo ko def, ma woo ay nit ñu ñëw ñu def inventaire boutique bi. Te boo ko mënul gérer, ma jëlee la fi teg fi keneen.
Waaw, loolu yegg si na ci man. Bis boo demee bay jël sa décision yow pour jëlee ma ci bitig bi, bu yeboo nga teel ma ko wax, ma jël samay matuwaay.
Yeah, sûrement nigga bi dafa bëgg rocc quoi.
Lii moo dul dëgg Du yoon. Munoo leen yor boutique bu toll nii ba pare di nangu di am ay cahier dette, ñii ñëpp yore leen, te ñun alal bi ci la ñuy dund.
Sincèrement, mais
Mais
Gis nga dëkk bi nag, boo fi nekkee, tant que nit ñi waxuñu dangaa baadoo la wala dangaa mën a fayeeku, jàppal ni sa business du mës a dox. Lii nag am ciy jóg du dëgg, moo gën ngay énervé wu nii te kenn waxu la dara.
Sincèrement, C'est un vrai imbécile,
Ah, dalal.
Non, énervé wu.
Wala ñu jéem a avancer.
Juddu woo te maa ngi nii ba tey mosul.
Sa xaalis la, man dinaa lijjanti sa xaalis delloo la ko mu jeex. Mati, man bàyyi ma waay, nañ wax ci bàyyi ma damay
Man du question xaalis bi. Keroog nga ñëw fii ne ma: "Papa As, damaa bëgg a teral sama jabar, damaa yëkkati ay millions yu bëri jox la, ne la defal lu la neex." Nga ne ma damaa bëgg oto ma
Ah, léegi ñun ñëpp gis nañu la fois passée moom ak Matériaux ñi ngi doon xuloo quoi. Na maa ngi naan waaw, suñu épisode bi passé, su ma juumul, lii nii Matériaux mi ngi ko ay wax quoi. Matériaux mi ngi ko naan: "Yow atu xaalis boobu noonu nga jëloon jëndal ma ci ay bijoux, xaalis As la." Yéen ñëpp ngeen dégg ko muy jéem a énervé wu affaire yooyu. Waa léegi mi ngi nii, léegi dëgg beegi nii.
Commandé la oto, léegi oto bi ñëw. Lu nga naan maa wax.
Léegi mënoo gën, mënoo gëm Yàlla.
Te looloo ëpp li fuuf.
Doy na, man dinaa dem régler sa xaalis.
Waaw, man ngay waxal doy.
Sa xaalis soxlawu ma ko, man dinaa ko régler indi ko. Waa ji xamee naa ko.
Waaw, yow
Bàyyi ma, bàyyi ma, ma dem, bàyyi ma.
Ah, baal ñu de, ñu ngi jégalu bu baax a baax, billaahi.
Non Mati, man damaa am lu ma naqari. Omar mii, saa boo defee ne day gën a wér, muy gën a rakkaaju. Ah, xoolal coono bi ngay daj ci moom, ku ko jox garab du jël ah.
Bàyyi ma dem xooli ji ko balaa muy kii et tout, ma dem xool fan la nekk. Baal ñu àq bu baax.
Baax na.
Omar Diagne.
Waaw, léegi yow nii nga génnee ci biir kër gi yow ak sa chemise de nuit xaw ma. Dafa gaa ma xaw séquence bi toog fii beeg.
Loolu moo ma war nag, ah yéen suma njaboot ngeen, ah donc lu leen wokk rek dama koy yëg. Ah te yow ku baax nga, xale bu baax nga, am yar, am teggin. Wax dëgg Yàlla, teg nga ma suma place. Ah donc moo tax lépp loo xam ne lii dal na la rek du ma neex. Nii nga ñëwee nii toog seen kër nii, wax dëgg Yàlla, bu doon suma sago da ngay toog ca kër ga nga sëy sa sëy. Loolu daal moo ma gënaloon. Donc loolu sax moo taxoon tey jii tey, wax dëgg Yàlla, ma ñëw seet si la pour jëm ci waslu ak waxtaan ak yow. Donc au moins ñu jéem a xool naka la ñuy arranger problème bi ba nga dellu si waat ah.
Bilaay Père Moulay, Yàlla mi ma tim xam na ne man mi sax loolu laa bëgg.
C'est que sincèrement man sama père bi dafa dëgër fii quoi. Yow barki démb nga ñëw ci biir kër gi di sëy si, yow sa nekkin ci biir kër gi sax ce n'est pas confirmé. Ñu ci bëri si ñu xam nañu soxnaam soosu mooy suñu mère bi, ñun ñëpp xam nañu mère bi bëggul xale bu jigéen bi. Léegi bis bu mère bi yëgee ni que yow yaa ngi doon jéem a dox ay tànk pour jéem a récupérer xale bu jigéen bi, moom yéen ñaan ngeen am problème. Man loolu j'en suis sûr.
Ah, xëy na tamit boo waxee ak Seydou, dina mën a rus la sax tuuti, man ma mën a dellu si ci kër gi nekkaat ak moom si jàmm, ndax moom rek laa bëgg.
Wér na ma dëgg, xam naa ni Seydou rek nga bëgg, wante Seydou dey, bu ma la dee wax dëgg rek, demoon naa pour waxtaan ak moom, mais daf ma rejeté. Fi mu nekk nii Seydou kenn mënul wax lu dugg ci bopp bi. Fi mu nekk nii dafa mel na mbir mi yëpp ci man la ko sippali. Wax naa ba sonn, wax naa ba sonn, mais nag je ne me décourage pas. Donc je vais continuer à faire des va-et-vient, je vais continuer à lui parler jusqu'à ce qu'il entende raison.
Allez sama gars yi, ñu jéem a avancer séquence bi. Man j'en suis sûr que ni lii moom bis bu ko mère bi yëgee di nga am
Rien à dire. Te ñun lii rek la ñuy xaar ci yow.
Ah, effectivement. De toute façon, li ma def yëpp ci liggéey bi la bokk. Et je voulais pas qu'on perde nos partenaires, raison pour laquelle j'ai pris les devants pour jël ay initiatives et tout.
Moo tax je t'en félicite encore. Te ça prouve que lépp lu ñuy waxtaanee ci réunion bi yaa ngi ciy bàyyi xel.
Ah oui.
Te yaa ngi koy doxal ndax yaa ngi topp sa tànk mag.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ ni liggéey bi dafa
Tamit c'est mon modèle.
En tout cas, continue comme ça, di nga échelonner rapidement.
Ba fu ñuy mujjee del ay jël.
Y a pas de secret.
Ma gis ni
Rigueur, conscience.
Je suis d'accord. En tout cas, je suis là.
Ñuy mujjee
Au besoin, n'hésitez surtout pas.
Pas de souci. Heureusement ba nekkuñu fi sax di xaar Seydou. On pouvait perdre tous nos partenaires. Je t'en remercie encore. Merci beaucoup.
Mais bon, sûrement dafa am empêchement aussi.
Peut-être.
Bon, j'y vais.
Ok, merci.
Au revoir.
Ok.
Oh boy.
Make your day.
Mais est-ce que boo jéemee dugg ci xale bu jigéen bi tamit du la jéem a humilier tamit? Parce que kii ci mu génn nii. Léegi kii ma gis ni xale bu jigéen bi bëggatul bëggante de.
Yàlla baax na. Tey jii même boo waxoon ak moom mu baal ma. Yaay joor moo may jaaxal. Parce que bu nekkee ci noppam yooyu pour mu baal ma du yomb.
Mi ngi noonu.
Dëgg Yàlla.
May, yaay joor moom, ne t'en fais pas, j'en fais mon affaire. Yaay joor xam naa ko, xam naa fan laa koy jaar. Yow na sa xel dal. Boo jógee daal toogal nga déglu ma. Lu ma ci xam rek naa ci ñëw waxtaan ceeg yow wala ma téléphoné la wax la lan laa fa jëlee. Yow moom toogal déglu ma.
Te Papa Moulay.
Waaw.
Yàlla mi ma tim xam na ne lii nii yëpp li ko waral mooy sauver sama sëy. Ndax damaa xam ki mu doon sëyal. Te xam naa ne capable na def lu nekk. Loolu rek moo tax. Waaye nag su ma xamoon ne fii lay mujjee, wallaahi duma ci dugg.
Xam naa
Bëgguma dara lu yàq sama sëy.
Xam naa loolu.
Allez sama gars, ñu jéem avancer séquence bi, xool lan moo ci topp.
Xam naa ni yow sëykat Xam naa ni ku baax nga.
Avancer.
Ah.
Monsieur Lo. Ça va, vous allez bien?
Si.
Maa def.
Da ngay doog a ñëw.
Excuse-moi, dama teggi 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 ba sonn, moo tax ma ñëw en retard. Gisoo aw ma sax temps jël café bi, je viens de le prendre comme ça.
Seydou, bii mooy sa énième retard. Seetlu naa ci semaine ñaar yoon ngay ñëw heure te de justesse sax lay doon. Da nga fàtte da nga amoon rendez-vous pour présentation.
Non, Fàttewuma ko. Loolu tax ma daw lu ma mën, def naa Safa ak Marwa, mais xam nga ni bu doon loolu yegg si naa bu yàgg quoi, mais jëm naa lu ma mën.
Ok, jaru ko woon parce que ndey tuuti def na ko à ta place te nag da ko def comme ni mu ko war a defee.
Sûrement dañ koy mujjee dàq sax, jël ndey tuuti sax jox ko position boobu tamit de.
Bëggee ma ko woon. Te dama yaakaaroon ne dinaa yegg si à temps, mais maa ngi ci jégalu.
Ñuy mujjee bro.
C'est que nag Seydou, man dama commencé sonn si sa attitude bi. La dernière fois fi nga ñëw en retard, je t'ai rappelé à l'ordre. Nga promettre ma ne que dootul amati et là tu recommences. Finalement yow lan nga bëgg?
Xam nga sama jikko, lu mënti xew dinaa taxawee dëgg, mais li baisse de forme la te ku nekk lay dal.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw uti King Paints.
Yow yaa ngi doon dund sa dund génn.
King Paints mi ngi fépp ci Sénégal, ci quincaillerie bu la gën a jege, ay peinture anglais.
Mu nga bëgg wax dama koy xeeb. Ñëpp seetaan nañ épisode bi passé, mais génn xale bu jigéen.
Lu xew rek nga xam ne loolu la. Yàlla baax na, Yàlla baax na, xaj na moo gën. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jaañ na. Yow la la dara xew.
Sonn.
Nangu ma ko Jaañ. Sonn moom nangu ma ko Jaañ nag. Yow tamit maa yow dañoo yàgg nag. Man yow li lay naqari lu ne dama koy liir ci sa kanam. Tey sa kanam bee liwu de, am na lu xew.
Naa Omar Diagne rek.
Omar Diagne.
Omar Diagne rek.
Omar Diagne lu xew ni ah defati sax.
Moom laa jox 20 millions ne ko demal verser ma, mu ñëw naa ma benn nit a ko nuyu rek jël xaalis.
Ba fu ñuy mujjee ah ba fu ñuy mujjee kii génnu ci.
Lii de mooy tës. Nga ne la.
Wallaay.
Wayu déet As Diagne, man comprendre ma, da nga yëkkati 20 millions liquide liquide.
Waaw, dama versement yi ñuy def 2 fan 3 fan yi ñuy versé, moom laa jox keroog ne ko am demal versé.
La ilaha, ah waaw, yow da nga am loo yàq, da ngaa bari le. Waaye yow As Diagne, kër nga naan jox Omar Diagne muy versé? Yow xanaa versé bu amaan jajaa moo naan dem versé ji. Ah waa baax na. Lii de bu la dal woon ma rus. Man lii man lu ma gisoon la. Yow Omar Diagne daa wér wér boo ko joxee 20 millions pour mu dem versé ji banque.
Khadija, nii ngay dalale ku am ay jafe-jafe.
Man tey duma dal kenn, yow laay dal. Xaw ma nag noo ko jëlee ndax bu noo am lu la naqari ba pare ma la ciy dollil, mais dama ne la Omar Diagne nii responsabilité bii nga bëgg a jël teg ko ci kawam àttanu ko, mënu ko.
Ah Ñun ñëpp xam nañu que lii nii depuis le début mi ngi ko doon jéem a carte.
Omar Diagne du nit dof.
Tu sais ce qu'on va faire? Tu vas prendre quelques jours nga dem toog sa kër nga noppalu, xalaatat bu baax ba xam fan ngay teg sa tànk, ok?
Monsieur Loum, si je comprends bien, da nga nekk di ma mise à pied. Pour lan? Situation bu am ma excusé wu jox la cër bi nga am ci hiérarchie, mais la nga bëggaat leneen.
Seydou, sama wax duma ci delluwaat ginnaaw. Te nekku ne yow yaa may jàngal li may liggéey. Su ma fi jógee naa ci waxtaan ak Njawar ak Buri, mais li ma bëgg nga def mooy nga jël sa bagage yi nga dem toog sa kër. Boo ñëwaatee nag ñu dem sur de nouvelles bases.
Non, kii ma gis nii.
Monsieur Loum, avec tout le respect que
Kii ma gis nii ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dina jël poste.
Au moins nga xam nan la ak naka la. Ñun xam nañ ne entreprise doxee ni xëy ci sa tayefu bakkan ñëw nga ne da nga may mise à pied. Maa ngi waxtaan ak yow mais ci njëkk ak teraanga ci respect, nga ñëw ni rek tak rek bëgg, mais attends, mais demeewul noonu.
Seydou, wax ju bëri ji jaru ko. Je suis le directeur.
C'est moi qui décide. Ñi ma ci war a waxtaan naa ci waxtaan ak ñoom, mais pour le moment.
C'est que yéen la ngeen comprendre mooy digganteem ak Ndiawar Diagne, ñoom ñaar dañoo foog ni que ñoom dañoo am benn genre arañ ci biir entreprise bi quoi. Oh, sincèrement, Ndiawar Diagne, lii lépp moom la nag quoi, lii lépp moom la, lii lépp moom la quoi. Su fekkonte ne jël na Buri respecté ko, sincèrement, bu fekkonte ne jël na Buri respecté ko, lii lépp du am. Ñun ñëpp xam nañ ni Seydou ba ci poste bii ni ñu ko forcé jox ko, Seydou n'a même pas l'expérience. Mais lii lépp Ndiawar Diagne la, lii lépp Ndiawar Diagne la.
Tu prends tes bagages et tu sors.
Ba fu ñuy mujjee, man xam naa ne ñoom sax dinañ am problème ci entreprise bi quoi.
Yow da nga moom entreprise bi yow kese. Part bi nga ci am, loolu la Ndiawar Diagne am. Affaire du doxee noonu ah. Et puis grand Ndiawar, li mu wax dëgg la, da nga commencé louche yow ak Buri. Am na lu ngeen di ruuma naaj ci suuf te loolu duñ ko bàyyi mu jàll. Dafa yomb trop. Jégalu naa yaa pris quoi. Bëgg nga lu yomb trop, yow ko louche nga.
Fi muy yóbbu nit ba def loo ko.
Ah yow, bu ñuy mujjee doo am li nga bëgg ba loolu leer na ma quoi, bu ñuy mujjee
Omar Diagne wérul. Omar Diagne nag lii muy def dikkagul comme tey 20 000, mais 20 000, mais 20 millions, Omar Diagne nan la ko mën a jëlee ci ay loxo? Lii daal la waxee ne jël nañ 20 millions. Ah, société bi moom jàppal ne moom Omar Diagne dina dàq ñëpp. Gis nga sa partenaire yi, soo moytuwulee bis di nga mës a dem bureau ñu ne la diw bàyyi na, diw bàyyi na, diw nangam. Mais wérul, yi fi daf lay def dana dàq ñëpp.
Man daal damaa jaaxle Omar Diagne, boo demee ba yaakaar ne tey la gën a kii rek mu.
Ba fu ñuy mujjee, man j'en suis sûr que Khadija mi génn ji quoi.
Waaye lii nga wax nii Dinaa ci xalaat.
Parce que kii dafa bëgg affaire sëriñ quoi.
Ci barki Dembo Ndiaye fii laa ko fekk mu jël oto ci nag. Man li ma gën a neex ci Omar Diagne, dafa bëgg luxe, oto bi gën a cher moom la jël, moom jël caabi ji ne mooy dawalal boppam. Xam nga foo ne mu jiyee ñaar xëy soo mu ne la oto bi dañ koo jël wala maye naa ko, doo xam ku ko may. Xam nga
Non, kii moo yées moom kay, day gën a dafay gën a xam taal bi moom lu sax sonn.
As Diagne nekkal nit. As Diagne, Omar Diagne mii nga bëgg a jël def ko nit, wax dëgg fa Yàlla, nangu dogalu Yàlla te xam ne wéerul.
I absolutely love and trust my doctor at
Fu ñuy mujjee dina jéem a profité situation pour jéem a tilima Omar Diagne quoi, loolu j'en suis sûr bro.
Yàlla moo ko teg lii.
Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii, xool nu mu demee nii gars.
Ñëw dem xëy, yoon bi am embouteillage, ma yegg si lum, il ose de me dire que ay xawma dañ les mise à pied, patati patata yu kenn xamul. Mais yàq sama journée, tàngal sama xol ba comme si moom entreprise bi quoi. Man la ñuy mise à pied ak li ma liggéey yëpp ci entreprise, man la ñuy mise à pied.
Seydou, lan mooy mise à pied? Dàq?
Mise à pied du dàq, c'est-à-dire benn moment bu ñu définir ne da ngay toog sa kër xalaat comme ça nga revenir ak ay xalaat yu normal. Mais même bu dul loolu, moom il est qui? Moom mooy kan? Nekk ci entreprise lu ko neex moom mooy am temps yi dafa soppi kanam quoi. Moom ak Buri Fall na am ay et puis jël dossier bu am importance, man ma war a dem présenter projet bi partenaire yi, mun a ay du ko jox ndey tuuti, nga foog ne loolu yoon la.
Eh, bu la nee dama demal seen kër toog, nga ne ko tooguma, entreprise bi sama maga ko moom andiwu la.
Entreprise sama maa ko moom, yow sa doom moomul tous. C'est que yéen li mooy seen problème quoi, yéen lii mooy seen problème, yéen du ngeen wax seen yaay ji dëgg. Lu ci bëri ci seen ay situation yi ngeen di dund, moo leen koy dundaloo. Lu ci bëri ci yéen seetaan ngeen épisode yi passé, mas naa ko wax. Lu ci bëri ci yéen gis ngeen réaction Ndiawar Diagne, jikko yambar ak la yor. Luñ ne un de rek mu naan yaay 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 quoi, moom pour moom yaayam moo mën a régler situation yi. Mais lii ngeen di dund lépp seen biir néegu sëy, seen vie professionnelle lépp, yéen seen yaay ji moo leen ko yóbbee. Te ngeen gis sax gën a yées li.
Jël na nga di ko liggéeyal loolu moom daa moom foofu moom kay na res na Buri Faal moom rek tam si say fi ma mu bokk ak yow warulaa dàq, bu la dàqee nga dem sax ñàkk fay dal.
Su ñàkk fayda sax en fait position may na ko ak pourcentage yi mu am, xam nga mu ne ma demal affaire yi, mais boobaa tamit dina expliquer entreprise bi yëpp ni mu demee.
Ñii moomuñ entreprise bi.
Mais du yoon ci benn retard bu ndaw bu mu am ci embouteillage bi, ma ñëw mun naa ma non, maintenant c'est bon, les explications dañuy jël lii.
Ba fu ñuy mujjee Ndey tuuti moom, fu ñuy mujjee ndey tuuti moom dina leen fa jëlee
département boobu lay jël di ko jox
Waaw, maa ngi ci jàmm.
quoi.
Ça va?
J'en suis sûr.
Bien, naa def?
Naa la de.
Maa ngi sant bu baax.
Ça va?
Ça va.
Bien, merci.
Naa def?
Toogal.
Non, toog indiwu ma fi tey. Ñëw naa fi suba, ñëw naa fi tisbaar, ñëw naa fi tàkkusaan. Heure bu ma ñëwee laaj sa jànq bi mu ne ma nekkoo fi. Te man kenn du ma rusloo. Kenn tooñu ma, numbe rek moo ma tooñ. 5 millions yi nag laa soxla nii sama loxo, soxlawu ma leneen.
Adja, ndànk rek.
Déedéet, def ndànk indiwu ma fi.
Toogal rek ñu waxtaan.
Déedéet, toog dama fi indiwul. Yor naa natt bi ay ati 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 at. Kenn mësuma cee xamal dara. Kenn mas ta taxaw ci man ni ma fay ma. Waaw, yow di jooy di jaay jomba njaaw ci digg dëkk bii di may ay 10 000. Say weer ni lumière.
Adja, Adja, Sama borom kër dafa feebar.
Yaa si que ni maire bi ba fu ñuy mujjee.
Loolu concerné wu ma.
Ah, lii ce n'est que le début booy.
Danga may fay. Danga may fay, bëgguma lu sedd, dama ko bàyyi sama kër.
Ba fu ñuy mujjee Retournement de situation bu grave moo nar a am man.
Xaalis bi moo ma gënal lu sedd. Fay ma xaalis bi, moom ma ko, nit ñee ko moom. Boobu ba nëgë ni heure bu ma ñëwee sa kër nga tëju sa biir kër te leer na ma ni yaa ngi fi. Tey nag ñëwuma pour toog te fii ma taxaw du ma fi jóge te fayoo ma.
Sincèrement, kii bis bu Yàlla suñu borom wane boppam, kii ñun ñëpp xam nañ doomam nu mu def ba you know seen jox ko vie de luxe bi yëpp. Man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee doomam jooju du ci génn. Lu mu yàgg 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 dinañ ko teg loxo, parce que gis ngeen ni mi ngi ndobanteeg doomu Birane bu jigéen bi. You feel me? Situation bi dafa nar a gën a yées. Situation bi dafa nar a gën a yées, man. Mère bi lépp lu ko dal daf ko mérité, parce que jikkoy aadoo la dëgg la yor. You feel me? Nit koo xamante ne yow bërki démb rek nga fi ñàkk ba nit ñi di la yërëm, nga jékki-jékki am wuy si la, nga mel ni du woon yow quoi. Mère bi vraiment, mère bi yow la yërëm.
Du ma fi bouger mètre te fayoo ma.
Leneen na moom ak ñàkk fayda lay nuróol. Seydou, eh, déglu ma. Kenn du lekkal nit, kenn du ko wooral, kenn du ko julli. Yaa koy defal sa bopp looy.
J'en suis sûr que ni seen ji
5 millions yooyu fu ma fekk fa la may bàyyi.
From writer-director James L. Brooks comes the perfect holiday comedy.
Man li ma ci gën a yéem rek mu naan 5 millions fu ma fekk fa la may bàyyi. Yow yoroo lekk on naan 5 millions fu ma fekk fa la may bàyyi.
Ñëwagul, gannaaw suba lay ñëw, gannaaw suba jaar fi ma jox la sa xaalis.
Man sa doom bi tukki concerné wu ma. Loolu concerné wu ma, xaalis bi rek moo ma concerné te di nga ma ko jox tey. Du ma fi jóge te doo ma ko jox.
Def ndànk Adja, loo gis dal la.
Mënumaa dal di jaay jooma ñaaw di maye pari 10 000 te amel ni trouvé 5 millions, loolu mënta ne. Génneel xaalis bi. Lii dong la.
Daa déggoo li ma la wax, nee naa la gannaaw suba nga ñëw ma jox la sa xaalis mu jeex, ma jox la sa 5 millions, dinaa la fay ba wis la. Mais man 5 millions ay weccit la ci man yow tamit Adja.
Mais bu dee weccet ci yow looy tëju?
Ah,
looy tëju? Heure bu ma fi ñëwee sa jànq di ma newoo fi te jaabante naa fi guddeeg bëccëg tisbaar ak timis.
Non, day wax lu amul, man kenn du ma seet te du ma la ubbil.
Tàkkusaan ak Tey de damaa taxaw xaar la rek gérer, bu ma fekkoon sa jànq du ma dugg, kon danaa nekkoo fi. Xaalis bi daal moom gën gudd ga gàttal ga jox ma ko rek.
Dinaa la ko jox, mais gannaaw suba nga ci mën a jot.
Di yaa wax loolu?
Maa wax loolu.
Gannaaw suba 7 heures pile maa ngi ci sa buntu kër. Loo gis muy xees wala nga gis muy ñuul xamal ni man la. Du ma la ci may naata nag. Xaalis bi da nga koy génne ci nii wala nga génne ko ci naa. Sama yoon nekkul ci sa Loolu conseil.
Addunaa ngi nii de. Ma ne ko ci naa ngi nii ak gudd tànk ay la.
Paas.
Waaw.
Da lay xaar. Doon kaf.
Non, baax na.
Door dem.
Waaw.
Ba fu ñuy mujjee père bi da lay génn ci entreprise bi.
Lan la?
Nga teel a sac.
Non, grave.
Ah non, man Omar Diagne daf ma yeb quoi. Yow bërki démb lañ la jox sac, nga jël sac bi jox ko naan ko indi ma teel la sac. Yow kii ba la joxee sac bi document yëpp ngay jël jox ko naa fa la. Man Omar Diagne yow lu ma la bëggoon a koy xeeb.
Non, dañuy xëy.
Déedéet.
Kii ba fu ñuy mujjee da lay génn ci entreprise bi.
Damaa bëgg léegi nga toog ci kër gi.
Toog ci kër gi pour lan?
Ah?
Pour lan?
Toog ci kër gi ba ci kanam ba ma saytu say mbir.
Non, man may liggéey nga naa ma toog ci kër gi. Lu tax may toog ci kër lan laa fi defee?
Yow 20 millions yi nga sànni nii ci àll bi, dangaa defe ne daal kasaw kasaw la daal. Ah? Yow mag mu toll yow ma jox la 20 millions demal verser. Ah? Nga dem ñëw fii naa ma di ma làkk ay daadaa ay fii la xari jaar béy yi aw ne. Loolu def nga ne loolu daal dangaa defe ne daal loolu daa yomb.
Jabaas yow da ngaa téye loolu ba tey. Mais pas as loolu xaalis la. Man nit laa, maa ko gën foofu.
Xam naa loolu, yaa ma gënal 20 millions, mais xaalis bi xaalisu entreprise bi la.
Ah damn. Ba fu ñuy mujjee Khadija, fu ñuy mujjee Khadija moo complot ko quoi, man loolu j'en suis sûr.
Fatima, yow lan la, lan moo xew? Pourquoi tu es comme ça?
Dara.
Mais dara la kay, yow xameewuma la woon miin bi.
Juste que sama xel des fois day dem sama papa ak sama yaay seen disparition nu mu demee. Des fois sa dund day jékki saa rek basculer, doo comprendre.
Fatima, yow tamit il faut nga essayer fàtte tuuti. Nga ñaanal sa yaay, ñaanal sa papa. Sa papa Yàlla baax na, sa yaay ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu rek moom moo fi des. Mais boo naree jàppee nii sa àdduna tamit dina metti de.
Fu ñuy mujjee sa papa dinañ J'en suis sûr.
urgent yoo war a mën a def.
Fu ñuy mujjee dinañ.
Mais parfois tamit dama naan su ma amoon xaalis sama papa dama ko détective.
Léegi ñu xool fii fan lañ jëm.
Salaamaaleykum Papa Ndiaye.
Maaleykum salaam. Du def li ma la wax.
Nan ba lu xew ak Baye Modou?
Ba dama ne yéegal ci kaw nga ne Baye Modou na wàcc, man lii laa wax.
Tonton Ndiawar, ça va?
Ça va. Ça va pas. Ça va pas.
Lan moo xew?
Pape Modou dafa jël sama soxna mu ndaw génne ko.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, calmé wu Papa Ndiawar, calmé wu. Ñun mën nañ dem toog fee ñu waxtaan. Lan moo xew?
Mënuñoo toog waxtaan.
Pour lan?
Damaa bëgg ngeen woo ko ndax ay jigéen ngeen, mënu maa wax ak yéen. Damaa bëgg ngeen woo ko ma dajji musibaam.
Jàmm la.
Ay jigéen lañ waaye mat nañ ko kilifa. Lu xew, Papa Ndiawar?
Pape Modou lu tax mu génne soxna mu ndaw yóbbu ko naan sàngara.
Ah.
Waaw. Pape Modou dafa ah loolu la ma alkaati yi wax, alkaati yi ma wax loolu. Alkaati yi ma woo ne ma kaay sa doom jàpp nañ ko. Moo ko génne déserté ko loo ko.
Ah non non nag tonton.
Ànd ak moom. Su ma jëlee soxna yóbbu ko hôpital, bu fekkee dafa yegg ci kawam naa ko ñaf ci kaso bi ah.
Déet waay.
Ah oui. Ndiawar nag, déglu ma, déglu ma, ma wax la nag. Yaa ngi commencé exagérer. Pape Modou du nit ku bon te mënul yàq sa doom ndax sa doom.
Yow Pape Modou dafa yées nga naan ma nit ku bon.
Eh man duma seen morom la, dégg ngeen li ma leen wax. Seen baay bu fi nekkoon Pape Modou ni mu mel du ko neex ndax Pape Modou mbalit la rek, mbalit ñuy dem la rek.
Eh Papa Ndiawar mbefe. Papa Ndiawar, eh Ndiawar Diagne sax laay wax, ñun juruñu mbalit. Boobu ba léegi yaa ngi wax ñu noppi nag, da nga yor doom ñu yor doom.
Da ngay toog ba ma lijjanti li may lijjanti ba pare, ma seet ndax di nga ñëwaat ci entreprise wala doo ñëwaat, loolooy wax.
Paas, man xaw ma woon sax ndax yaa ngi téye ci 20 millions yi ba tey, mais comme des na sa xel amul problème. Nañu dem liggéey, weer bu dee nga dagg ma sama xaalis ba mu mat, amul problème. Comme man ngay fayantoon loolu du grave.
Man fayantoo ma ak yow. Damaa bëgg nga toog ci kër gi gën a naan say garab ba nga tane ndax yow wéragoo.
Paas, ñaari ay bés yu nekk nga may fàttali sama tawat di ma wax wéragoo, te man awma garab yu may naan, man dara jotuma. Li ma dal nii nit lay dal te ñii nax nañ ku nekk, natt bi man la dal. Bàyyil di ma wax ay wéroo, man damay dem liggéey, sama jabar laa fi yor te magum jëmm laa.
Ma ne mën naa laa yor yor sa jabar.
Non non, loolu mooy dakk. Man du ma dépendre ci yow, man damay liggéey comme samay morom yor sama soxna.
Yow daal li ma la wax wax naa la ko.
Non non,
toogal ci kër gi ba ma lijjanti li may lijjanti.
Tooguma, damay xëy.
Doo xëy de.
Non non, ankay damay Non, jiitu ma, man dinaa la fekk foofu.
doo xëy de. Waaw, bu ma demee dinaa ne vigile boo ñëwee bul dugg.
Paas, yow yaay wax loolu.
God damn, bro.
I have prepared For you to savor
Fu ñuy mujjee Khadija. J'en suis sûr que Khadija moo
Thanks, Tom. Hey, are English muffins from
God damn. Khadija man lañ jëm ak kii mais.
Di paas man lay dàq.
Ñu avancé fii xool Ndiawar, sincèrement nag ñu Ndiawar ñëw nga fuuy de tamit.
Ndiawar Diagne
ñëw dugg biir kër jàmm tamit di leen insulté nii.
Non non.
Yow rek
Ndiawar Diagne doo def kenn dara yow.
Lan la lu xew?
Amari, Papa Ndiawar ñëw fii commencé di naan Pa Modou def na lii def na laa, ba pare dañu jiin ni Pa Modou moo doon yàqantaan doomam. Pare Pa Modou mbalit la, ñun dañoo jur mbalit
Pa Modou moo jël sama doom génne ko ci sama kër ànd ak moom naan sàngara yorul permis bañ ramasse leen yóbbu leen ca kaso ba.
Sa doom Pa Modou bu ko newoon jëlal sa loxo teg ko si taal bi, est-ce que dina ko def?
Waaw, déglu leen ma, déglu leen ma.
Ñax naa mbefe yow mën ngaa mbefe mën nga naan mbefe.
Calme, bàyyi ko mu wax. Dafa nekk si ay neeram, bàyyi ko mu wax, bàyyi Amari mu wax.
Grand Ndiawar, yaa ngi may dégg. Waaw, gis nga mag bu amee sutur moo ko may boppam. Ñii liñ la wax dëgg la, yow waroo dugg ci kër gi di fi wax nii nga waxee nii. Dégg nga li ma la wax?
Xam lu ma lay xamal.
Lan?
Bu la ñuy xamul man xam naa la.
Loo ma xamal?
Dama la xamal bëri na.
Lan nga ma xamal wax ko?
Birane Seck ba may wax say wax boobu ñuy juttuwuñu, yow xam naa la.
Loo ma xamal?
Tais-toi. Moom si nu mu mel. Ci yow la ko gisee.
Jërëjëf.
Yow nga violé fi.
Fii suñu kër la.
Yow ñàpp ci kaso bi.
Nga génn.
Yow boobu ñuy juttuwuñu.
Munoo yàq famille.
Boo moytuwul xam.
Waa génn ci.
Hey, God damn, violé.
Attention ci lan?
Yow mag bu ñàkk fayda nga.
Attention ci lan?
Mag bu ñàkk fayda nga yow.
Ah doy na nag.
Waaye kii dafa réew waay.
Yow kii dafay yebaate ma wax muy ñëw naan dafay nappe xaw ma lan ak lan ak.
Yow ji mën nga lijjanti sa bopp fii ci biir kër gi, nga jéem a génn ay jàmbur bi.
Ay jigéen lañ waaye ay jigéen yu am fulla.
Nga jéem a profité di jéem a fàttali benn. Yow nga génn xaalisu jàmbur bi bro.
Kii énervé na ma waaye Papa Ndiawar xamul boppam waaye.
Kii dafa réew ah. Ñi wax ngay jaay jéem a jaay ay jën yu naqari rek. Eh boo
Yow bul sonal nit ñi.
Li ñu la xamal toog ci nag dafa bëri. Bu ma merde.
Ba fu ñuy mujjee de jéem a teg xel quoi. J'en suis sûr. Fu ñuy mujjee de jéem a teg xel. You feel me? Waaw, mi ngi sama gars, Choumi TV daal li daal laa indi woon tey, ñëwoon def ko comme analyse. J'espère que ça vous a plu. You feel me? Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp ko xamante ne yaa ngi seetaan samay vidéo rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, ñu ci bëri ci yéen nag gis naa ni sama gars yi ba tey yéen a ngi jàpp. Waaw, depuis sanction bi ba am ba léegi yéen a ngi jàpp. Waaw, Choumi TV di leen ci remercier, ne leen léegi rek mu jeex. Sama gars yi ay jour rek moo ci des, léegi mu jeex.
You feel me? Waaw, xam naa ni moom bu jeexee moom, you feel me, dañuy continuer rek def li doon def quoi. Waaw, Choumi TV di leen bëggee, di leen rappeler ñu door a ñëw ne leen sama gars yi lii laay def. You feel me? Choumi TV, ça part des actualités. Waaw, Choumi TV, ça part des actualités. Lu ci bëri damay waxtaanee ci xew-xew, mais damay chroniquer ci série Even Prod. Waaw, suñu génnee foofu, Choumi di leen rappeler ne leen yéen ñiy door a teew, bu leen fàtte bës bouton abonné bi, activer cloche bi. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous sûrement d'ici ay, ma xool, peut-être d'ici ay dimanche yooyu, ah, dimanche wala samedi rek. Waaw, samedi wala dimanche incha Allah. D'ici après demain yooyu sax, équipe nationale dafa war a jouer ak Brésil, match amical. You know what I'm saying? Choumi TV bëggoon naa ñëw rek def ci une analyse quoi. Xam naa ne du ma ci mën a def live. Bu fekkoonte ne sanctionné ma, dinaa ci sanctionné ma, dinaa ci mën a def live, mais sûrement dinaa ci def analyse, dinaa ci def analyse match bi jeexee. Feel me? Ñëpp sama gars yi, maa leen bëggee, di leen jox rendez-vous sûrement bu ci weekend bi. Waaw, sûrement le dimanche quoi. Choumi di leen bëggee, di leen kontaane lu bari doole yéen ñëpp encore une fois.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari